Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ku jug di màggal di Yàlla màggal, des na la màggal, danañ la jiital. Ma wax la màggal gi Yàlla màggal, nekk ko màggal danañ la màggal. Li Bamba woote ne buñ ko wuute, digle ci bernde looloo di màggal. 18 safar mi ku ne ci réew mi xam na ni moom mi rekk di màggal. Itaali xam na, Faranse xam na, Almaaje xam na lan moo di màggal. Waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. Waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. Murid yi jóg leen waa ji safar yéen ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal. Waroon na kuy ñëw Tuuba fa muy aw, ñam ya da kay aw ci barke màggal. Ñu yóbbu ñam ya ci hôpital ya ak prison ya ci barke màggal. Sëriñ bi aw ñam la digle kuy dem.
Nee na mi ngi leen di xamal ni sëñ Modou Mbacke si mii sant na ko bu baax, ndax xam na lii mu ko defal. Mu ni baadoo la mooy def luñ ko jox rek, mu ni moom sax yeeyoo na lu ëpp loolu, waaye moom liñ ko defal yëg na ko lool. Te it xam na ni fii mu ñëw ci biir bokkam la ñëw, kër sëñ Mbacke Bousso la ñëw, ndax këram la. Looloo tax mu defe ko nii mu ko defee. Moom itam li mu ci sonn lépp gisu ko sax, su sañoon man téeméeram ba def ko ci. Ndax ñi nga xam ni ñoom la sekkal sëñ Mbacke Bousso ñépp mi ngi leen di sant. Mu ni rawatina nag sëñ waaw man mii waaw nga xam nee na saa su déggee kàddoom rek lu mu jàpp da koy bàyyi dégg ko daal di ñëw, te loolu moo ñu war. Ak sëñ Jili mi itam noonu lay def. Waaw sëñ Baaxir Bousso dëgg la, moo ko yar, xam na loolu bu baax. Ni mu toppee woon baayam rek noonu la la toppee, looloo ko war. Jërëjëf sëñ Jili, sëñ baa ngi lay sant bu baax ci loolu nga def noonu ak sa rakk yëpp. Ñi ci des ñëpp itam nag ci njabootu sëñ Mbàkke Bousso gi, ku ci dox yi nee na yëg na ko, ku ci wax yëg na ko. Mi ngi sant ñëpp. Moom nag nee na li mu bëgg mu leer, benn itte rek la am, muy liggéeyal sëriñ Mbàkke Bousso. Ku ci ànd ak moom mi ngi ci, ku ci àndut ak moom itam mi ngi ci. Te leer na ko ni bu ñëpp ko bañoon itam, bu ko taalibi sëñ Mbàkke Bousso yëpp bañoon ni duñ ko ànd ak moom liggéey bi, am na yeneen ñeneen ñu mu am, sëñ Tuubaa ko booleeg moom, te lu mu bëgg danañ ko def, te jumaa ji firnde la ci. Ndax li fi demegun ci xaalis bi mu fi toogeeg léegi kenn xamut nu mu toll, te taxut mu sensé yére bi mu doon sol. Kon nag loolu ñëpp xam nañ ko. Ñi fiy ñëw seen aajo di faju ñoo fi indi xaalis. Man gis naa koo xam dafay ñëw ni bu demee dina joxe nangam, ba mu demee mu doublé ko, ndax daa dem gis lam doon seet. Ñooñu ñooy def yi loolu nag. Sëriñ bi sëñ Modou Mbacke si mi njaboot gi yëpp dañ koo sant ci lim def, sàkku ci moom itam at mu jot mu di ko defee nii, ndax fii moo war a doon départ bi, te nee na noo ko bëggee rek noonu la koy defee. Ñu bëgg na nga ñaanal ko moom itam yan bii ko sëñ Sidi Maxtaar yan mu am ci ndam lu kawe. Waaw, cër bi mu yor, waaw nee na ci sa maam nga ko jële sëñ Maxtaar. Mu ni la tax sëñ bu mag bi ba mu jógee di seeti sëriñ bu soobe, sëñ bu soobe xam lam xam ci moom te xam ni mënu ko ko wax ndax jege gi, ci sëñ Matar la ko yebal, muy sa maam yow mii. Ba mu ko ci yebalee la ko wax ni mu war a def lépp. Sëñ bi daal di jaar yoon wam ko sëñ Matar tracé loon, Dikkaat wax ko sëñ Mbusoobe ni ko waxtaan nan, wax ko lam ko wax, mu ne ko mënoon naa la ko wax waaye dama ko sañut, moo tax ma yabal la fa. Moo tax moom mii nee naa ko léegi lu waa Mbàkke am war nañ leen ciy jox, bu ñu amee 100 war nañ leen a jox benn genn wàll gi, ndax sëñ bi da doon dem seen maama ni ko toogal, waaye ma ne ko nag waa Mbusoobe ñoom war nañoo xaajaat 100 ba jox leen, ndax daf ni ko fonkal sëriñ Mbàkke te fonk Cerno, te ku ne xam na ni sëriñ Tuubaa fonk na sëriñ Mbàkke, fonk na Cerno, te fonkeel googee moo ñu may lii ñu ci am. Kon sëñ bi ñaanalal ñëpp. Sëñ Maamun Buso nag moom itam sëñ bis nee na mi ngi koy jagleel cant ak rakkam yi mu àndal yëpp di ko wër fu mu toog, ñu taxawu liggéey bi ak ñoom sëñ Alaaji Ñanga ak ñi fi teew ñëpp. Sëñ Moussa Baaxer léegi la ma wax ci jumaa ji ni ma yaram wee moom ko mayut, waaye yebal naa seexu naa gone yi, nee naa nañ fa toog ba lépp jeex ñu defe ko ni ko sëñ Omar bëggee. Kon nag nee na maatam yaag moom ak soxna Njóoba la sëñ Mbàkke bu sa dalandaloo benn bis fii ci këram gii. Waaw, loolu kon nag mu ngoog. Kon léegi na ñëpp tàllal, sëñ bi def ñaan. Waaw waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Omar Bousso mi xalifa Sëñ Mbàkke Bousso, di leen jotal ay cantam ak ñaanam ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci pencum Sëñ Mbàkke Bousso mii nga xam ne fii la doon jaamoo Yàlla, di fi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ngeen dégg waxtaan yi weesu yépp ay jaar-jaaram, lañ la ca xaj ci waxtu wi ñu wax ko ca, la ca des muy gëstu yoo xam ne yii téere yaa ngi fi, waajal nañ ko ba lu ci waay soxlaa xam bu dikkee njaboot gaa ngi fi, dinañ ko ci defal lam ci bëgg. Sëriñ Omar moom yi nag nga xam ne moo ma jox kàddoom di ma jotal loo ay kàddu yoo xam ne yi la ca jiitu mooy sant Sëriñ Sidi Muxtaar Mbakke alxalifatul aam lil muridin, di ko ñaanal sun borom yàggal ko fi tamay ko wér. Yéene yim yéene ci yoonu Sëriñ Tuubaa wi, sa borom may ko mu defe ko nu mu ko bëggee ba defe ci lu kawe njortam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di jotal ab nuyoo moom Sëñ Omar ñu jëm si ci Sëñ Muntaxa Mbàkke bi nga xam ne mooy jëwriñu Sëñ Sidi Muxtaar, di aw royteef ci pastéef ak bëgg Sëñ Tuubaa ak doxin wu rafet. Ñoo ngi koy ñaanal moom itam ak wér ak yàgg. Sëñ Omar ne moom itam mi ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo yor kàddug sëriñ bi, jox ndigal mbooloo mi nga xam ne ñoom lay bëgg a tudd ak ñi ma ci tudd, jox leen ndigal ñu taxaw taxawaay bii ci waajalu màggal gi. Di ko ñaanal moom itam mu am ndam ci loolu yi ko ay magam di liggéeyloo, te doyloo ko ci, yaakaar ko ci, te ñu rafet ci njort bu baax, am ci xel mu dal ci ni incha allahu Yàlla dana ko ci may ndam. Di nuyu Serigne Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma, di ko ràññiku ci tool bi, di ko ràññiku ci liggéey bi, di ko am pas-pas te topp ci ginnaaw ay waajuram, noppal leen ci yu bare bare bare. Moom it ñoo ngi koy nuyu. Di nuyu nag njabootu Serigne Touba gépp, buñ ci tuddee ñooñu ñu ci des ñëpp a ngi ci biir, ndax ñoom ñooñu ñu tudd kenn ku ci ne li des ci mbooloo mi yaa leen noppal, nekkal leen ci li nga xam ne ci lañ leen nekk loo, mu noppal leen ñoom ñëpp, ñu doon seen loxo, doon seeni tànk, doon seeni bët, doon seen lépp. Mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew nag ñoo ngi beral ab nuyoo Serigne Modou Mbacké si. Moom xam nañ ne maanaam karawaan bi moo ko jiite. Ànd.
Ànd ko ñu ko àndal. Mën nañ cee tudd Sëriñ Xaadu Jaxate, bokk ci kilifa yi nga xam ne ñooy jiite rabitatul alam, rabitatul madaris alquraniya. Sëriñ Fallu Si mi ngi ci délégation bi. Sëriñ Fallu Galas Silla du ko ñu ràññi ci liggéeyu yoon wi, ci leeral ak jotal, mi ngi ci jotaay bi ak mboolem personnel bi ñëpp rek, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Xëy na bu ñu tuddee ñoo ñi ci des ñu ngi ci biir. Ñu di leen sant bu baax, di sant ñi nga xam ne ñoo yore rajo yi ak télévision yi, ndax it balaax bi ci boppam fii ñu toog bu du toon ñoom mën na fee bañ a weesu, mën naa bañ a génn barab bi, waaye ñoom ñoo def seen liggéey bu rafet ba mat sëkk, ba fépp fu mu war a àgg biir réew mi, bitim réew mi, fépp mu àgg fa. Ñoom it liggéey bi ñu yor liggéey bu rëy la ci daawa al islaamiya bi. Yàlla nañ ci am ay tawfeex.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te am ci ak jàppandal.
Amiin.
Te am ci ndimbalul Sëñ Tuubaa ak nangoom.
Amiin.
Di leen nuyu yéen ñëpp daal. Bàyyiwuñ kenn, ku suñu làmmiñ tudd ci suñu xel tudd na ko. Suñu war a ngi sant ñëpp, li tàmbalee ci kilifa gu mag yi ma tudd ba ci ñii. Bàyyiwul kenn. Seen jataay bi ak seen teewaay bi lu rëy la ci moom, lu mu yëg la. Ki ngeen koy defal nag di Alxaaji Mbàkke Buso, mooy koo xam ne dafa toll nu nekk ci Serigne Touba, taxawee ko wet goo xam ne gii fa tabaarakallaahu ñi fi doon waxtaan ñëpp wax nañu, sunu doom yi ak sunu rakk yi nga xam ne ñoo fi doon wax, doomi anam wet maydaan yi ñu war a wax yëpp wax nañ ci, ba tax na jarul dellu. Waaye kon moom mi ngi leen di sant bu baax. Ñëw gi ngeen ñëw fi moom, xam nañ ne jëmmi Sëñ Mbàkke Buso ngeen di xeeñtu ci moom, ba tax na xolam bu sedd ak cantam ak ñaanam lu ñuy mën a misaal la, waaye mëne suta jot daya ba. Kon ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di ñaan liggéey bii nga xam ne yéen a ngi ko tàmbali te fii bokk ci barab yi jëkk, bu ngeen fi jógee dem ci yeneen barab yi ci des, Yàlla na leen Yàlla defal jàppandal.
Amiin, amiin, amiin.
Defal leen ci yombal.
Amiin.
Defal leen ci tawfeex.
Amiin, amiin.
Te Sëñ Tuubaa gërëm ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Cant daal ci cant la mën a tàmbalee, ci la mën a yem. Waaye Sëñ Omar sant na ñëpp. Sant na mboolem waa dëkk bi it nag, ndax bi mu wootee ñëpp wuy si nañ ko. Sant na it rakkam yi fi nekk yëpp ak doomam yi. Kenn ku ci ne wat nga war a taxawee ci li nga xam ne moom la woote. Ñëw nga ci, wuy si nga ci, def nga ko nañ la ko sante. Ñu yore waxtaan yi wax nañu li ñu war a wax te rafet na, mat na. Ñu leen di sant, di leen ñaanal, di am ci ñoom yaakaar. Ñu jagleel ak cant sëñ Abdourahmane Niang mii nga xam ne mooy xalifa ci kër sëñ Mouhamadou Lamine Niang, sëñ Baara Niang, soxna Xari Bousso mi ko jur ak sëñ Mbàkke Bousso ñoo bokk lépp. Sëñ Mbàkke Bousso moomu, sëñ Mouhamadou Lamine Niang moomu, moom la sëñ Mbàkke Bousso defoon muy ilimaani Gede. Fekk naa ci ak kilimaanam aslëf, ndax moo ma jàngal alxuraan. Naafile weeru koor ni mu ko daa defee, ku ko fekk mëneesu la ko wax ci rafetaay. Kon sëñ Abdourahmane moomu ñu ngi koy sant, di sant mboolem ñi nga xam ne ñooy askanu Bousso bi yëpp, lu bokk ci sëñ Bousso bi, lu bokk ci saa Bousso. Di sant mboolem dëkkandoo yi, di sant mboolem taalibe yi, di sant mboolem koo xam ne kii def nga sa loxo ci liggéey bi. Li ay loxo koy def, waaye benn loxo du ko def.
Yéene ji ci sëñ Omar mën a am. Kenn ku ne jàpputoon fa nga war a jàpp, def la nga war a def, du agsi fii mu agsi, du mel nii mu mel.
Dëgg la.
Kon nag sant na bu baax. Njabootu sëñ Mbàkke Buso gépp sant nañ bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ku fi teewul ku ne, sa doom teew na fi, mbaa sa sët, mbaa sa jawriñ, mbaa ku jóge ci sa kër koo xam ne yaa fa yebal. Kon nag loolu mooy kàddu yi nga xam ne mooy doon jóge ci sëñ Omar di jëm si ci yéen, sëñ Mourou Mbàkke, ak mboolem ñi nga xam ne yéen a ànd. Ngeen jotalal nu sëriñ bi bu ngeen demee kàddu yi.
Jërëjëf.
Sant na sëñ Sidi Muxtaar, sant na sëñ Muntaxa, sant na sëñ Cheikh Bass, sant na mboolem ñi nga xam ne ñoo njabootu ko sëñ Tuubaa. Yéen ñii liggéey bi nga xam ne moom ngeen tudd karawaan ngeen di ko def, lu ngeen ci bëgg rek Yàlla na ko sëñ Tuubaa def.
Amiin.
Ndax ci liggéeyu lislaam bi la bokk, ci liggéeyu yoon wi la bokk. Ndax ma nga tàmbalee ci ballighu anni walaw aayata, yonent bi ko waxoon. Balaax day loo xam ne lii maydaan bu yaatu, mbir mu rëy la ci lislaam. Ndax bu balaax amutoon, ñu di ko saytu, balaa agsi fii mën naa am mu naax saay. Waaye kenn ku ne ba mu agsee ci yow, la nga ci war a dox, war ko caa wax, war ko caa jeexital ba sa ginnaaw ku dikk xam ne lii fi nekkoon, nii lañ doon def, lee yoon wi. Loolu mooy balaax, te léegi loolu mooy seenu liggéey. Yàlla na ngeen ci am ndam, Yàlla na ngeen ci Yàlla dimbale. Bis bii ñoo ngi ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko alhamdulillahi rabbil alamin. Te lépp loo xam ne lii waaye def na ko ci, muy sonn ko ci, mbaa mu ñaq ko ci, wala mu def ci alalam, loole Yàlla na ko Sëñ Tuubaa nangu te gërëm ko.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Teñ toogaat fi ay at yu bari nag di def jataay yi, di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax lépp liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Waaw. Wala ara yaqra'u xaadimun xadam xadima xayral xalqi sinnan min nadam, wala alladi xadama abnaahu l ula haazul ula ala l ula haazul ula. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf. Sëriñ bi, kàddu yi rafet na lool. Kon boog ñu ngi jox sëriñ Mbàkke. Waaw, kon baax na.
Amin.